Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di nuyu, di leen seere ci suba ak altine ji, di ñaan Yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm, nangul ñu suñu jàmm, Yàlla def ñu dëgg-dëgg jullit, sàmmal ñu suñu imaan, waaye rafetalal ñu ko lool ba buñ ko présenté mu bég ci ñun, waaye ñu nit ñu mën a bég ci moom, moom suñu Borom subhanahu wa taala. Di ko ñaan jàmm, Yàlla nañu koy defal saa su ne, wér gi yaram, Yàlla nañu koy defal saa su ne, ndax ñaar yooyu yitte woon nañ ko lool ci suñu dund. Waaye Yàlla nañu jéggal suñuy bàkkaar, Yàlla nañu xool ci yërmandeem, bañ a xool ci suñuy melokaan, moom suñu Borom subhanahu wa taala. Yóbbal tey bi dafa ñëw rek di ñu jàngal loo xamante ni gis na ni maturité mooy tax nit xam ko, mooy tax nit ràññee ko. Âge am na fu muy toll si ngay comprendre lu baree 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 bare. Xëy na texte bi xaw na gudd tuuti ci arabe rek, moo tax ma ñëw directement ci wolof bi. Dafa wax ni nit ki daal, looy gën di am âge, gën di jëm mag, nee na si ngay comprendre, si ngay découvrir, xam ni li ëpp solo ci dund doomu aadama bi mooy sutura ak wér-gi-yaram. Gis nga, sutura dafa am solo trop trop trop. Yàlla bu ñu suturaalul fii du baax, bu ñu suturaalul fa ñu jëmit du baax. Kon jaadu na ci suñuy diggante ñu nit kenn ku ne di suturaal sa morom, muy lu ama am solo. Bañ di xaw yi sutura nit, bañ di ko weer, bañ di ko def loo xamante ni bëggoo ku la ko def, bëggoo ku ko def kenn ko bokkal. Kon kenn du xaw yi sutura nit. Nee na da ngay yëg ni loolu moom dafa am solo. Beneen bi nag mooy la santé, wér-gi-yaram. Wolof nee na soxla bu dee ñaar dafa fekk wér na fa, su fa newul boo xëyee doo am beneen soxla, mooy li nga yittewoo mooy nu may def ba wér. Kon Yàlla nañu Yàlla defal wér gi yaram, dafa am solo lool sax, macha Allah. Mu ni kon da ngay yëg ni loolu la amal soxla la. Ñetteel bi nag raaxatul baal, maanaam conscience bu tranquille. Da ngay yëg ni loolu da nga ko soxla lool. Nit bu sa conscience tranquille, soo tëddee da ngay nelaw, bu la tegalee ñam doo ñàkk appétit. Mooy lan? Xel mu dal. Loolu day dimbali nit ki lool ci dundam. Ne da ngay gis ni loolu soxla nga ko ba boo tëddee doo tëdd ak benn jaaxle, booy noppalu sa xel di dal, loo nekk daal sa xel ak sa fit di ànd ak yow. Ne da ngay gis ne loolu soxla nga ko. Kon boo amee sutura, am wér gi yaram, am ñetteel bi rek di am solo. Ñeenteel bi mu ni wal xuruj min ad-dunya bi salaamin wa ala xayrin, mooy ngay génn ci àdduna, maanaam dund bay wujji sa borom, di dem ci jàmm ak salaam. Loolu da ngay yëg ni soxla nga ko booy wujji sa borom, bokk ci ñi Yàlla nan: yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Yow bakkan bu tee bu sell bu dal bii, ñëwal wuy ji sa borom, dugg ci ajjanaam yi, waaye bokk ci jaamam yu baax yi. Nee na loolu da nga koy yittew it. Da ngay xam ni it fexe ba Yàlla defal la sa aajo bañ a nekk ci nit ñi, loolu da nga koy soxla woo lool. Yàlla dimbali rek ba doo yitte woo nit ñi foo toll, ndax nit ñi moom ku jël sa aajo def ko ci ñoom doo jóg ci problème, ndax ku ñu mënal sañal la rek teg la loo luñ la war a teg. Mu ni kon léegi bu la Yàlla def boo amee yii yëpp ba jàngat ko ba am ko, lay war mooy ngay wax daa iman alhamdulillahi ala kulli xaalin. Maa ngi sant Yàlla ci àll bu ne ak situation bu ma indi rek maa ngi ko ciy sant. Yàlla nañ Yàlla may xel mu rafete nii ba lu mu ñu jox rek ñu koy sant saa su ne. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.